Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen ànd ak ñun ci seen télévision bi di Touba Monde bi, lëkkaloo ak rajo bi di Xassida Online, ñu ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyu bi Cheikh Mahamadul Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Tey ñi ngi ànd ak yéen ci li nga xam ne moo di wàccaayu bis bu màgg bi mu di 18 safar. Kenn ku ne xam Serigne Touba Cheikhul Khadim, bis bi fi mu ko tolloon ak yéene ji nga xam ne moom la yéene mbooleem jullit ñi. Mu tombé ak li nga xam ne nag mooy ki nga xam ne moo di Cheikh Mahamadul Muntaxa. Kenn ku ne gis liggéey bu am solo bi nga xam ne mi ngi ko ciy liggéey saa su ne, loolu di lu am solo. Waaye ni ngeen ko xamee, murid yi nga xam ne itam ñoo nekk ci biti réew mi, saa su ne ñi ngi takk seeni bagage, ñoom itam fas yéene teewee ji li nga xam ne moo di woote bu mag boobu. Man nañ ne bi weeru safar bi dooree ak léegi, fenn fu ne nit a nga fay jógee ngir jëm fi nga xam ne moo di Touba Mbacké. Tey jii ñi ngi ànd ak yéen fi nga xam ne moo di aéroport bu Malpensa, nekk fi nga xam ne moo di Milano. Vol yu bari nag war fee jógee tey jii si ngoon. Am benn vol bi nga xam ne nag ci lañ nekk ni mu di vol spécial, nekk vol bi nga xam ne moo di Neos. Ci 2 waxtu ci ginnaaw am nañ départ li nga xam ne moo di Air Maroc, am nañ départ tamit li nga xam ne moo di Air bi nga xam ne moo di TAP, dina fi jógee moom tamit ci kanam. Ni ki noonu Air bi nga xam ne moo nekk Air Maroc, comme ni ngeen ko waxee sànq ci fàttali, ni ki noonu TAP bi tamit dina fi jógee si kanam, ak yeneen air yi nga xam ne ci suba ba léegi ñu ngi fi bàyyikoo. Mën nañ ci weeru safar bi dooree ak léegi. Ñi ngi taxaw nag kenn ci jëwrin yi nga xam ne ñi ngi jógee fii ci gox bi nga xam ne moo di Milano, di Sëriñ Maam Thierno Sylla. Kenn ku ne xam itam cër bi nga xam ne moom la am ci yoon wi, di kenn ci waa kër Borom Daaru, waaye di kenn itam ci waa kër Sëriñ Diwaan Sylla. Kon ñu bàyyee Sëriñ Maam Thierno moom tamit mu andi ñu li nga xam ne moo di ay kàddoom ci yoon wi nga xam ne moom lañ dëgmal ngir fas yéene dem fi nga xam ne moo di Touba Mbacké, ak gis-gisam tey jii ni nga xam ne daanaka aéroport bi bu ñuy xool da nga naan nit ñu ñuul ñi sax ñoo ëpp far nit ñu weex ñi, ndax fu ñu xool fu ne ay départ la. Ni ngeen ko waxee, mbooleem vol yi ñi ngi départ ci suba ak léegi. Ni ñu ko waxee, am nañ fi départ Air Maroc sànq, am nañ fi départ li nga xam ne moo di TAP bi, am nañ fi départ li nga xam ne moo di Iberia, am nañ fi départ mbooleem vol yi nga xam ne ñi ngi fi bàyyikoo jëm fi nga xam ne moo di Sénégal. Ñu ànd yéen ak ci vol spécial bi nga xam ne dina fi jóge tey, mu nekk Neos bi. Kon bisimilah, Sëriñ Maam Thierno.
Hakasa yakunu, barakallahu fikum, jasakumullahu xayral jasaayi. Cheikh Mamadou Moustapha, gannaaw bu nu sante Yàlla buur bi subhaanahu wa taala, julli ci sangab sang yi, xayrul wara, njool Màkka, di ko ñaanal, di ñaanal ay saabaam wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi diini, di ñaanal Seexuna Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasul Ahmadu. Yàlla na nu Yàlla fayal Serigne Touba lu mu mas a fay ku ko liggéeyal ngeen ji fay. Di jiital ci sunu nuyoo bu tedd bu màgg boobu Cheikh Mouhamadul Muntaxa, al xalifatul aam fi taifatul muridi, hafisahullahu wa raaw, mu yàgg fi lool Mbàkke te àggale yéeneem ak i mébétam, ndax njariñal umma bi yëpp la, waaye njariñal àdduna bi yëpp la. Kon Cheikh Mamadul Moustapha, tey lu nu mën a wax rek mooy mbégte. Mbégte la nu am ci taxaw fii ci place bii, war a jëm ca dëkk bu sell bu tedd ba di dëkkub Seexuna Seex Ahmadul Xadim, muy al Touba Mahrousa, muy dëkk boo xamante ne bii sëriñ bi daj na lu ne, maanaam door a gis pàkk bi, waaye daj na lu ne itam ca dëkk ba, maanaam ngir defar jullit yi, defar jaami Yàlla yi, defar ay ruu. Ndax loolu moo waral bis bii nga xamante ne bii mooy 18 safar, génn gi nga xam ne Cheikh Mamadou Moustapha moom la Serigne Touba génnoon Jolof, te bindu ko wax ne xaritu xaritu yow ma sab samina asar li xidmatil muxtaar bi sëri safar. Loolee moo waraloon ñëpp génn nañ, ñëppay génn ni nga ko waxee, vol yi macha Allah. Te lii benn la ci dëkki Europe yi, muy maanaam Italie. Te fii de mooy dëkk bi nga xamante ne bii fi la diine yahudi yi, diine nasaraan ya, fii mooy seen capital. Kon Seexuna Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul, li ma mën a wax foofu rek, Cheikh Mamadou Moustapha moom am mission am réussir na ko. Yonent yu bari réussir uñ seen mission, ndax ñu ci bari gox bañ dëkk fa lañ doon woote, waaye Serigne Touba mën nañu wax ne réussir na ab mission am. Lu ko waral mooy fii nga xamante ni bii la ñu taxaw tey, muy Malpensa di Milano, kër Serigne Touba nekk fi, ngeen bokk ci jëwrin ya ñu fay taxawal la nga xamante ne bii moom la ñuy taxawal fa Njaareem, di fa taxawal la nga xam ne moom la ñuy taxawal ca Touba. Ndax kër Serigne Touba gi nga xam ne moo nekk Milan, muy kër Seexul Xadim, di sunu ambassadeur, di sunu lépp, di sunu rawukaay, foofee la ñuy taxawal ci jumaay Serigne Touba ji ca Touba, di ko taxawal ci jumaay Serigne Touba ji ci Njaareem, loolee lañ fa taxawal muy alxuraanul karim. Te moom jëmm ju sell ji di ko fa taxaw, muy kaamil bi nga xamante ne bi weeru koor wu tedd wi nga xam ne saa yu ñëwee dana ko jooxe, ànd koog jullit yi, ànd koog murid yi ba weeru koor wi jeex. Ak guddig alxames gu nekk itam danañ fa wàcc ñetti kaamil hadiyal ko Serigne Touba. Kon li ma bëgg wax foofu rek mooy Serigne Touba mission Moo réussir. Nun nag dañuy wax alhamdulilah bi nga xamante ne bi Yàlla boole nañu ñu bokk ci ñi nga xamante ne bi bëgg nañ Serigne Touba, gëm nañ Serigne Touba, yaakaar Serigne Touba, doyloo ko. Te itam nag lépp lu nu am rek Serigne Touba la, ñu koy delloo njukkal. Te delloo njukkal Serigne Touba mooy ñu nekk ak njub. Wax naa ko barki démb ne li nu sëriñ bi bëgg ci nun mooy rek ñu jub, te suñu jubee lu nu bëgg danañ ko am. Kon Cheikh Mamadou Moustapha, bis bii nga xam ne moom la ñuy dëdmal, fas yéene koo ànd ak yéen, te itam liggéey bi nga xamante ne bi moom ngeen di yaatal ci àdduna bi, ñëpp di ko gis, yàlla na Yàlla sama Borom subhanahu wa taala fay leen ci ngeen laq ci ngërëmal Serigne Touba. Man nag li nga xam ne moom laay soññ saay bopp, di ko soññ itam suñ bokki taalibe, ni ko suñ Modou Thiam waxee léegi rek, ni ko doon waxtaanee, danoo war a seet nun ci sunu bopp fi nu toll, ndax waxtu wu jot ñu ngi soññee ci Serigne Touba, te Serigne bi li muy wax wax na ko, li muy bind bind na ko, nun ci jariñoo lañ war a seet. Kon loola nun noo war a seet, kenn ku nekk natt boppam. Màggal gii nga xam ne moom la ñu nekk nii, Yàlla may nu nu fekki ko ba déwénaat ñu fekkiwaat, kenn ku nekk natt ci sa boppam ba xam yow lan nga yëg ci sa bopp, ci sa bëgg ci sëriñ bi, ci sa gën a sellal, ci sa gën a jub ak ci sa gën a jëf ci lu baax ci lislaam. Kon loolu mooy waajtaayu màggal. Loolu itam mooy li nga xamante ne bii moom la ñuy dénk suñuy bopp, mooy ay kàddu yoo xam ne ñu ngi koy soññ bokki taalib yëpp, di ko soññ bokki jullit yëpp. Te Cheikh Mamadou Moustapha Al Karim mi nga xamante ne bii bi fi Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul jógee moo ko andi Touba. Waaye màggal gi ni mu ko daan defee mooy bu màggal masaa jot dana bind ab discours boo xamante ne bii dañ ko daan tasaare di ko jox seex yi nekk ci àll bi, mu ciy jàllale ay mission, di ci mën a wax itam ndigal yi nga xam ne mooy ndigali Yàlla yi, mooy ndigali Serigne Touba ak liggéey bi. Cheikh Mamadou Fadel bi nga xamante ne bii toog na ba ñëw, moom moo njëkk a woote màggal gi Touba. Lan la ci jubli woon? Stratégie la, stratégie de rassemblement, maanaam yoon wi ak liggéey bi nga xam ne mooy liggéey yu jumaa ji tey nekkoon ci ay circonstances yu xat. Loola moo taxoon maanaam ñu def stratégie boobu, nañuy dajale fii ci màggal gi, bu ñu fi dajaloo maanaam xam liggéey Serigne Touba ba, di gën a dajale dëkk bi, di gën a suqali dëkk bi. Mu digle woon ne nañ ci jiital alxuraan, jàng xasiida, buñ noppee itam ñu dem ci barab yi siyaare, saafonte mooy doxu mbokk. Kon nag loolu ay yiw a ngi ci nekk yoo xamante ne bi kenn xamul nu mu toll. Loolu recommandation la boo xam ne képp koo xam ne dem nga màggali, na nga xam ne lii mooy ndigal la, na nga xam ne lii mooy jariñ, lii itam moom la sëriñ bi bëggee woon. Bu ko defee ñun ñëpp danañ bokk jariñu. Ñi ngi sant bu baax nag tey gërëm, di am tawfeex joo xam ne ànd gi ñu ànd ak yéen ci vol bii, sant nañ ko Sëriñ Tuubaa, ndax yàgg nañ koo bëgg te tey jii la ko Yàlla dogal. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, jërëjëf Xaadimu Rasul, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf sëriñ Maam Thierno ci kàddu am. Sëriñ Cheikh Mbacke Ndiaye jógee fi nga xam ne moo di Touba Varese, moom tamit féete ci gox bi nga xam ne moo di Malpensa. Ñoom tamit ñoo am taxawaay bu am solo ci vol bi nga xam ne tey moo fi war a bàyyikoo nii jëm Touba. Xam naa sëriñ Cheikh Mbacke dañuy ñëw rek fi nga xam ne fi la sëriñ Maam Thierno si la daaneele, comme niñ déggee sëriñ Mountakha gi di ko nettali ci ne sëriñ Mountakha daf ko mos a wax ne ko màggal balaa murit bi xam ne màggal na, maanaam yëg ko ci poosam wala mu yëg ko ci yaramam. Kon tey boo gisee murit yi dajaloo daanaka bii weer wi teroo ba léegi, kenn ku ci nekk yaa ngi xintewoo naka ngay def ba maanaam dem fi nga xam ne moo di Touba. Waaye ñu xam bu baax itam ñi nga xam ne mënuñoo dem itamit ñi ngi koy màggale fii ci ay gox yu fasantikoo, waaye amul benn murit boo xam ne nii maanaam bisu màggal moom fas nga ko yéene yemaleeg bis ba ko jiitu wala bis ba ca topp. Loolu nag mu doon pas-pas bu am solo boo xam ne nii xëy na yéen Touba Varese tamit xëy na am na taxawaay boo xam ne nii am ngeen ko ci.
Asalaamaaleykum, bisimilah. Ñoo ngi ziar di balu àq, di leen baal, di ñaan Yàlla mu boole ñu baal, dolli ñoo dimbali, barke borom Touba. Man la maam Cheikh Sadio Ndiaye, ñu gën koo xam ci Cheikh Mati, nekk ci daayira Touba Varese Al Muhajina bi Sablillah. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, di sant Serigne Touba mi nga xam ne si moom moo waral lii tey. Sa question bi am na solo lool, ndax man damay faral di wax ni sëñ Abdoulaye dafa ne ki nga xam ne si boo àndee ak moom jariñu, yaakaar naa boroom xel mu ne kook nga war a àndal. Ndax daf ni Serigne Touba de ba muy liggéey kenn ku nekk ca gannaawam di wax amin nekku fa woon. Kon ànd gi ñu ànd ak sëñ Touba yokku ko wàññiwu ko, xanaa kay suñu ndimbal la, daf ñuy dimbali. Te loolu dafa am solo. Ki nga xam si boo àndee ak moom dimbali ko, boo àndee ak moom jariñu, kooku rek a jër a àndal. Kon Sëriñ Bamba rek a jër a àndal. Damay gàttal rek di wax ni sëñ Touba daf ko waxal boppam. Jëf jël, lu waay def sa bopp nga ko defal. Kon loolu ku am xel ku ne war ngaa xam ni màggal gi yitte la, ndaxte loo def sa bopp nga ko defal. Boo ma defalee ba defal ma loo amul, ma defal la jomb. Kon boo dee xel kooku da nga ko jëfal. Ñi ngi sant sëñ Touba bu baax a baax a baax, di sant sëñ Ablaat mi nga xam si moom la ñuy déglu, mu ñu wax ni ànd gi ñu ànd ak sëñ Touba de, dañoo ànd ak sëñ Touba ba pare sëñ Touba wëlbatiku defal ñu ci xéewal, defal ñu ci tawféex. Ndaxte ki nga xam si dalaa laaj sa alal, laaj la sa njaboot.
Laaj la sa doole nga jox ko, mu bàyyi la ak sa deret. Te bu ñu laajoon deret ji sax, saa su ne ñuy xel di ko ko jox. Kon tawfeex gi mooy deret ji nga xam si moom la ñu bàyyeel. Kon yàlla na Yàlla fayal ñu leen, Yàlla doole ñoo dimbali, doole ñu sutura, ñu àgg si ci jàmm, màggal ko at yu baree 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 bari, te suñ borom bi defal ñu tawfeex ak taysiir, darajay Seydina Mohamed, barke borom Touba. Sëñ Bamba daal, ma wax leen ni leen li mu woote moom rek ko fi woote, te keneen dootu ko fi woote. Kaay leen sant le ma Yàlla, lott naa ci sant Yàlla. Yaakaar naa kuy nit ku nekk de da nga wuy ji. Yal nañu Yàlla doolee dimbali, defal ñu tawfeex ak taysiir. Maa ngi ziar ñëpp, di jël kàddu gi di ko boo wax ci turu daayira Touba Varese. Bu juumee rek ci man la, waaye suñu yéene rek la. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di ànd ak yéen tamit, ñu fas yéene demee nii rek ci jàmm ak salaam. Barke borom Touba, jërë ngeen jëfati.
Ndil jóge fi nga xam ne moo di Touba Varese ci taxawaay bu am solo. Kon mbokk yi, ni ngeen ko gisee rek, ni ñu leen ko waxee ci bëccëg ba léegi, ñi nga ànd ak yéen fi nga xam ne moo di Malpensa, fas yéene ànd ak mbokki taalibe yi ngir teew fi nga xam ne moo di Touba Al Mahrousa ci bis bu màgg boobu nga xam ne sëriñ bi mi ngi ci woo mboolem jullit ñi ngir ñu santle ko ci Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Kon xam naa ci kanam tuuti des na fas yéene xam naa dalal ñeneen yi nga xam ne ñoo mën a fas yéene ànd ci vol spécial bi bu soobee Yàlla. Ci biir vol bi itam fas nañu ci jàngal li nga xam ne moo di alxuraanul karim, di ci durus ay xasida ba keroog ñuy àgg fi nga xam ne moo di Sénégal. Di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu may ñu fekkee ñun ñëpp. Jërë ngeen jëf. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ni ñu leen ko waxee woon sànq ba léegi, ñi ngi ànd ak yéen ci vol spécial bi, taxaw nag ak ki nga xam ne moo di Serigne Abdou Mboup. Ñu xàmmee ko bu baax, ràññee ko bu baax, mu bokk ci jëwriñ yi nga xam ne doon nañ jiite lii di vol spécial yi nga xam ne moo fi daan am, daan jiite li nga xam ne moo di wàllu njàngum alxuraanul karim rek, wàllu durus xasida yi ak mboolem taxawaay bu am solo boo xam ne rek daa ngeen ko gis ci vol spécial yi nga xam ne dañ daan ñëw ci màggal gi. Tey jii nag mu fas yéene ànd ak ñun jëm fi nga xam ne moo di Touba Al Mahrousa. Kon Serigne Abdou, li ñuy def mooy bàyyi la nga nuyu mbokki téléspectateurs yi, andi itam li nga xam ne moo di sa gis-gis ci liggéey bi ak itam ni nga xam ne noonu ngeen daan liggéeyee saa su ne ci vol spécial bi boobaak léegi. Mu mel ne kon ak yokkute am na ci, ndax léegi du benn du ñaar, ay vol la. Ca gis nañ ne jamono yooyu xëy na benn vol rek moom ngeen daan organiser, waaye li ñuy wax rek, sëriñ bi moom amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am. Loolu moo waral tey mu nekk ay vol yu bari, murid yi di bàyyi ko fu ne, ni ko sëñ Maam Thierno si la waxee sànq, ni ñu nekkee fii ci Milan, noonu la am ñu nekk ci biir réew mi, ci yeneen aéroport yu nekk ci réew mi, waaye noonu la am tamit ñu nekk ci dënd Europe bi, am ñu nekk Amérique, am ñu nekk Asie, am ñu nekk Afrique, te ñooñu ñëpp tamit chaque jour ñi ngi xëy di jël ay vol di mobiliser wu jëm fi nga xam ne moo di bis bu màgg bu sell boobu nga xam ne moo di 18 safar. Kon bismillah si Abdou.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Bokki jullit, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di siyaare baax a baax a baax, di rafetlu bu baax it laaj bi nga laaj. Laaj bi nag, tontu bi doon naa yomb lool, mooy ak yokkute rek. Maanaam kàddu gi nga mujj wax léegi rek mooy lépp. Mooy sëriñ bi amul tànki ginnaaw, léppam tànki kanam la. Ndax wal bii nga xam ne mooy wal spécial, bañ ko dalee def ak léegi, mën naa ne 20 at ak nangam mat na ko, bu matu fanweeri at. Ndax 95 ak 94 lañ ko njëkk a organisé ci njiitul sëriñ Amsatou Diop bëgg Thierno ak sëriñ Ibrahima Thiam Mourid ak Baye Cheikh Diop ak Moustapha Mbaye Paté ak jëwriñ ko àndaloon ñëpp. Wax dëgg Yàlla, ñu ñaanal sëriñ maanaam Amsatou Diop bëgg Thierno, Yàlla yokk ay xéewal ak leeram. Jàmbaar la lool. Aéroport bii di keroog bu fi njëkkee yëkkati baatu laa ilaaha illallaah, ñëpp dañ jóg taxaw ne lii lu mu doon. Loole nag yàgg na lool ba baag léegi 20 at ak nangam la. Tey jii nag maanaam ma ngay dallu ca armeel Daaru Manaan Touba, Yàlla na ko Yàlla dolli ay leer. Waaye nañ ko waxee nii, ndax wal spécial amaat na beneen buy bëgg a ñëw incha Allah rabbi dimanche, muy la 11. Maa maam ñoom it ñu ngi jëlu maanaam Air Sénégal, mooy boobu ma la doon wax nii, mooy Baye Cheikh Diop, Moustapha Mbaye, ñoom nga xam ne ñoo daan jiite wal bi. Kon bu wal spécial amaatee tey jii, maanaam muy noos bi ñu jël nii, dafa mel ni maanaam ak yokkute am na bu baax a baax. Te li nga ko waxee, du benn wal, du ñaar, du ñett. Kon sëriñ bi moom mel na ne nun mënatuñ koo fay. Nun daal na ko sëñ bi daal waxee, yaakaar naa bu doon dagg suñu cër ju ko joxit mën noo fay sëriñ bi. Ndax tey buñ toogee ci aéroport bii xong noppi bàyyi ñuy maanaam sol suñu mbubb rëy, jàng suñu xasida di maanaam di naan suñu café, maanaam di jàng suñu alxuraan, yor suñu course, yor suñuy doll di jàng, lépp Sëriñ Touba la. Sëriñ Touba képp laa gis ko dajeeg sëriñ bi, maanaam dajeeg nasaraan bii te maanaam ne wékku sa ngëm comme ne ko jàngat yi waxee. Kon nag li nga xam ne daal maanaam ci gàttal moo ci am moo di ak yokkute gu wér am na ci. Wala bi nag nañ ko daa amale, ñu ko fas amale ci kaw bu ñu yéegee ci jaww ji, alxuraan ji ak xaside ak lu waay mën ci salaatu ala nabi ak course gi na nga ci nekk ban ak lépp def addi Sëriñ Touba ci kaw jaww ji, ndax moom moo liggéey woon, nun añ rek la lañ ci féete woo. Kon nag nañ ko daan amalee nun wala boobu dañ daan def bu ñu yéegee ci kaw tamit jàng alxuraan ba mu doy, ñu jàng xaside ba mu doy, bu ñu wàccee yëkkati si kër baat laa ilaaha illallaah, maanaam aéroport ba teer ñu naan suñuy café, jàng suñuy xasida, sëriñ bi ñaan ñu dem incha Allah rabbi. Noonu lañ ko fas yéene amale tey ji incha Allah rabbi. Kon nag ñi ngi sant gërëm baax a baax a baax. Xam naa ne kii bi dama xaw a bett moo tax, waaye Moom daal wax dëgg Yàlla ak yokkute am na ci bu wér a wér a wér. Sant nañ bu baax tey sant Sëriñ Tuubaa bu wér a wér nag. Tey ñaan bokki taalibe bi noonu di gën di déggoo ba wala yi mën di gën di bari, mbooloo mi gën di bari, ñuy mobiliser wu ban xam ne Sëriñ Tuubaa rek moo fi nekk. Tey muy réew mi, muy réew mën a doon monde bi, Sëriñ Tuubaa rek moo fi nekk. Te ku bëgg a mucc àdduna ak àllaaxira da nga ànd ak Sëriñ Tuubaa, wala nga bëgg ko wala nga sopp ko. Lii mooy li wér te wér. Noo ngi leen jéglu baax a baax baax, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ Abdou Mboup ci kàddu yi am solo yooyu. Kon mu mel ne xam naa laaj bi ma ciy dolli rek mooy 95 ba léegi, diiran 20 at ak nangam, noo gisee maanaam nooy gi nga xam ne dox na ci diggante nasaraan si ak murid yi ci jëfandikoo guñ jëfandikoo njàngaleem sëriñ bi, ba daanaka fi mu ne nii da ngay gis ne sax ñoom ñoo ñu yittewoo far. Da ngay gis nooy gi ñu nooy ba daanaka fi mu ne nii da nga naan aéroport bi tey boo xoolee mel na ne maanaam dafa mel ne ñun ñoo leen fi ëpp sañ-sañ far daa ba ci maanaam wàllum bagage yeeg yu ci lu mu ci mën di doon rek. Fi mu ne lu mën di ñëw rek dafa mel ne maanaam doolay màggal gi moo koy far buubaale yóbbu ba ñoom lu ci bari sax taluñu ko fi mu ne nii.
Wax nga dëgg de, waaw, loolu moom njàngat gi ma mooy lépp sëriñ bi la. Sëriñ bi képp moo fi nekk, ndax sëriñ bi maanaam moo nooyal xoli tubaab. Xam dañoo wax ne ba ñuy njëkkante moom maanaam nit ñi, maanaam ñii di njëkkante bopp, ñii di njëkkante jëmm, moom xol yi la ci la jëm soon. Moo tax bi nga xam ne nag tànn na nun ñi ci li mu tànnoon ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, mu tànn nu ci biir tànn jooje nag, wëlbati ko nag maanaam defaat ci nun ngëm goo xam ne bii nii ngëm googee lan doxal fii ak njub, ndax tubaab wala gën a xam nit, waaye bu ne jàkk xam ne Sénégal nga, rawatina ab murit nga rek, day wax ne kii kat ku jub la. Loolu nag moom la Sëriñ Tuubaa jëmbal ci nun ba far. Gis nga aéroport bi nii ñu nooyee lii, yaakaar naa li mbooloo mi bari bari, xeet yi li ñuy bari bari bari, naar ak kenn ku nekk nekk fi, lii nun dong lañ fi am sañ-sañ man koo def nun njaboot Sëriñ Tuubaa gi. Loolu nag Sëriñ Tuubaa moo nu ko lëggéeyal, nun añ rek moo nu ci war. Kon nu xam ne nun Sëriñ Tuubaa daal li mu nu lëggéeyal mën nu ko fay. Moom nag moo wax: ijal rujuhi ilaa xawmi sahadatana wal takfina yawma jamil xalqi niiraana. Kon nag yaakaar naa kon ak delloom boobee moo war suñu dellu gi tey ànd ak jàmm ak xéewal ak wërsëg wane gàññ nag. Tey lu waay mën a wax sant rek lan def nag, sant dong lan def, te noo ngi gën di sant nag. Tey réew mi moom nooy na nepp moom fii nii moom xaw ma ko jubut wala nga doo maanaam doonoo am murit wala nga ñàkk a jàngale, nga ñàkk a dox ci njàngale Sëriñ Tuubaa, waaye boo ci dee dox moom amul guddi amul bëccëg, waxtu wala neex mën ngaa dox. Buñ ne la jàkk xam ne yow ab Sénégal nga, waaye rawante am murit nga rek, yow moom maanaam sa lépp jàmm la, boo amee kay bu amul kay yaa ngi ci jàmm ak salaam. Loolu nag Sëriñ Tuubaa nu ko defal. Kon nag jërëjëf Sëriñ Tuubaa.
Jërëjëf Cheikh Abdou ci kàddu yu am solo yooyu. Kon xam naa ne ñuy def rek mooy bàyyi leen ak ki nga xam ne moo di Serigne Modou Mbaye Thiam, mu fas yéene def ab doxantu ci fi nga xam ne moo di biir aéroport bi, am ay images yoo xam ne def na ko jàllale pour wan leen ni nga xam ne noonu la murid yi taxawee takku ñoom ñëpp, fas yéene dëgmal woote bu mag boobu nga xam ne moom la ñu fas yéene waajal 18 safar incha allah. Jërëjëf Cheikh Abdou.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Kon sëñ Modou Mbaye Thiam, ñoo ngi delluwaat ci liggéey bi rek incha allah rabbi, ni ngeen ko doon doxale booba léegi ngir waajal bisub Sëriñ Tuubaa bi nu amul lu du mooy 18 safar. Tey ji nag ñoo ngi ba léegi aéroport Milan muy Malpensa ngir fas yéene dem ci wuy ji woote Sëriñ Tuubaa boobee. Yàlla nag da cee defaat tawfiix it, maanaam ñu àndaat ak sëriñ sëtu Sëriñ Massamba Diop Sam, muy Baye Sëriñ Diop. Baye Serigne Diop nag kenn ku nekk xam ne ko, ndax maanaam sëru Sëriñ Massamba Diop Sama. Tey it maanaam li ñu ko bëgg a laaj daal mooy nu mu gisee liggéey sëriñ bi ak nii nga xam ne réew mi nooyee na ni, ak maanaam woote sëriñ bi nga xam ne tey nangami wal danañ dem, ndax wal bii nii wal spécial la, lépp di ay murit ñuy jàng xasida, di jàng alxuraan, yor suñu ko di salaatu ala nabi ngir wuy ji woote Sëriñ Tuubaa bi. Waaye am na beneen wal bu bëgg a ñëwaat dimanche it la 11 muy Air Sénégal ngir fas yéene nii ñu doxale ñu di ko doxale ci jaww ji, boobu rek yeneen wal yi nga xam ne noonu yëguñu leen ak yenn aéroport yi nga xam ne mi ngi dox ci monde bi yëpp. Kon nag maanaam noo ngi koy da jox suñu micro daal, maanaam mu wax nu mu gisee liggéey sëriñ bi ak yokkute gi ci am bu baax a baax ak nooy gi nga xam ne tubaab bi nooy na ko. Kon sëriñ bi ñoo ngi jéglu baax tey sàkku ci yow ay kàddu rek ngir barkeeloo ko ci liggéey bi.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaatu wa salaam ala rasulullah sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Serigne Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg, nu yàgg feek moom. Bis bii de day bis boo xamante ni nun ci suñ jëmm war nañoo ëpp rek sant la Serigne Touba Yàlla. Waaw, nun ci suñ jëmm war nañoo ëppale Serigne Touba santale ko Yàlla, ndax am na der bu ñuul bu dutoon ak tey jii Serigne Touba ba tey suñ mbuum gaa nga ci loxoy jaam ya. Kon war na noo santal Serigne Touba bu baax. Bis bi nag day bisub jëf jël, ndax ginnaaw ña ca barsàq sax bu bis bi dellusiwaatee dañuy xam ne bis ba dellusiwaat na, te Serigne Touba lépp lu ko suñu borom defaloon ci bisam boobee, bu bis bi dellusiwaatee tey jii da koy dolli laataal. Kon nag taalib yi nga xam ne yaakaar lu Serigne Touba, ñëpp waaj ngir jëm ci Serigne Touba di ko santale ngir Yàlla ci bis boobee, ndax nee na la tàmbalee ci ginaar ba ci gileem, lépp lu ci waay man maanaam na nga ko santale Yàlla, jàng alxuraan, def salaatu ala nabi ak it si kër si boole ko nag ak loo man rek ci def ko. Man mii di wax ak yow maa ngi ak daara joo xam ne ban tàmbalee ba fi mu toll 73 xale ña nga fa. Bis bu Yàlla sàkku nu jàng ñetti kaamil def ko addi Serigne Touba ba kere nag bisub safar ba di jeex. Am naa doom ji nekk Gambie, maanaam ma faatihal bisir, Jàng na ci 30, ñu koy wax Serigne Bara Diop. Lépp nag ñu def ko àddee Serigne Touba. Sëñ Modou Mbaye, seen rajo bii de ñoo ngi ñaan ci Serigne Touba ak nag Cheikh Massamba min sañ a ñaane mu gën koo dolli tawféex ak xiiwal, ndax rajo ba loo xam ne de bés bu Yàlla sàkk, wallaahi wal asim, su ma nekkul ci waaroo maa ngi koy diglu ngir Yàlla nag ak jëmi Serigne Touba ak taalibe gi ak wax ji nga xamante ne nag am na solo, ak Serigne Moustapha Mbaye Sam mi nga xamante ne nag maanaam moom macha Allah, macha Allah, fa mu nekk ci Touba moog sama mag bu ñuy wax sëñ Basirou Diop, jumaay sëñ Basirou Diop ak kër sëñ Moustapha Mbaye Sam ñoo dend. Modou Mbaye technicien moom, maanaam Modou Mbaye Thiam moom xàmmi naa ko bu baax te gisaguma ko woon. Kon nag yàlla nañ Yàlla jàppale lépp loo xamante ni noo ngi ko ciy seenu ci xiiwal, yàlla nañ Serigne Touba defal lu ko gën a kawe sun njort, yàlla nañ Serigne Touba def ñu teewe ko ay déwéni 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 déwén te ñu ñëw gën a neex. Sëñ Mountakha Mbacké nag da lanu fii suñu borom andil, waaw, ndax kenn ku nekk da jaar na fi, macha Allah, kenn ku nekk bay nga sawar ba mu mat, waaye borom jàmm ji ak mbég mi, yàlla na Yàlla guddal fan wi, barkeel liggéey bi, te lépp lu mu tàmbali ànd ko ak taalibe ci barke Seexul Xadim. Man de damaa mënewul wax, waaye sama xol sedd na, bég na. Salaatu wa salaam ala rasulillah. Jërëjëf sëñ Modou Mbaye.
Jërëjëf Diop, tubaarkàlla, jërëjëf, macha Allah.
Cheikh Bamba dem na Kongo ba ñëw, dem seeti Gànnaar, nun leen ko sargale, teer na wàcc Gànnaar. Cheikh Bamba dem na Kongo ba ñëw, dem seeti Gànnaar, nan leen ko sargale, teer na wàcc Gànnaar. Ku xam te xàmmee te am xel léegi nag na biral ne waa Kajoor Cheikh amoon tey réewi Gànnaar. Cheikh day dundal diine, wan leen yoonu Yàlla bu baax, buur Yàlla yóbbu ko may ko ay may fa Gànnaar. Way gaañi, kaa leen ñu waxtaan tuuti ci mbiri Cheikh, kawteef la cay jile waay jarfal na Gànnaar. Moom Samba Jaara nee na jiwaay xam Yàlla moo baax, moo fi gën gile waay, moo gëm te moo muñ te sooboon seeti Gànnaar. Te man samay wax subaak ngoon waaju dal bi leen réew ba Cheikh Bamba fekk si ñoom dem sañ ci Gànnaar. Kon naar yey nañu ñandee booba nag la ma wax, naar yaa fi gën ndaxte Cheikh Bamba féete Gànnaar. Naar yaa ni Gànnaar ga maalum xatta jot kulóor ya naa wana gongo ñooro faw xa Gànnaar. Olof yi ne déete waay, Kajoor a gën le réew, Cheikh Bamba moom ma fa feeñ feeñul fa Gànnaar, amul fa ñooro, amul feneen ñu faf na we dem. Moom naar gi xeet nit ku ñuul dem seeti Gànnaar, gisul ku mel naka moom mu seex la hoo weraral te naan Layla tey Layla olof bay sangu Gànnaar. Sëñ Bamba kii moo yilif nit ku ñuul ak nit ku weex bi le tan. Sëñ Bamba amul fa Ñooro, amul fa Gànnaar. Ñu gaaw tuuti tëb nag akub rëy, boole kook xamadeek wolof akub ndof gu mag, bay feeke Gànnaar. Ñu xëy raw suñu reen daj ko gaaw te wolof mooy dof. Sëñ Bamba bët bu ko gis bu doon fa Gànnaar. Ñu ñoom dëggal nañu jiitu kii ba daa ko siyaare, ngir ga barkeem ga day baawaan fa Gànnaar. Te man ku may laaj ku mel ni moom ma wax la ma xam, sëñ Bamba mooy li fi sax tey sax fa Gànnaar. Bu leen ma feeñal ku mel ni moom, bu leen ma ko laaj, sëñ Bamba amul fii amul fa Gànnaar. Ñu gaaw tëb nag akub rëy, boole kook xamadeek wolof akub ndof gu mag bañ féete Gànnaar. Ca Yàlla sëñ Bamba jiitu na, kii sut na foore ya, kii jeexal na téere ya, kii lif na koo xam ne mooy ab cheikh fa Gànnaar. Addiya maam Cheikh Ibrahima Fall, addiya borom Daaru Muxti.
Bisimilah, noo ngi wéy léegi ba léegi sëñ Modou Mbaye Thiam mi nga xam ne moo yor rajo Touba Monde bi Milan. Xëy na ku ko doon dégg te xamoo ko it, nga xam ne kon Modou Mbaye Thiam rajo Touba Monde mi ngi nii tey jii ànd ak ñun ci wàllu spécial Màggal Touba gi. Kon nag tey jii ñoo ngi aéroport Malpensa, muy le 9 septembre 2022, incha Allah rabi, ñoo ngi wéy léegi ba léegi. Kon ñu ñëw ci Sëriñ Jaajo Njaay mi nga xam ne moom jëwriñ la ci liggéey borom Daaru Muxti fii ci Touba Rimini. Ñu daje moom fii ci Touba Milan, mu fas yéene wujji woote Sëriñ Touba yi. Kon sëñ Baye Jaajo Njaay, yow naka nga gisee woote bi nga xam ne Sëriñ Touba woote na ko, ñun ñëpp àndandoo di ko sant ak Yàlla? Mu mel ne benn wal lañ daan am, wal boobu Moo daan dem saa su ne lu toll ci 20 at ak nangam, xam naa ko ndax Sëriñ Amsatu Jóob bëgg Ceerno moo ko daan jiit ak Baye Mor Thiam, man mi di wax yéen maa daan ànd ak ñoom ci liggéey boobu. Wala boobu incha Allah dana ñëw toog dimanche incha Allah la 11 wala bu Sénégal bi moo leen jël. Waaye yokkuteeg Sëriñ Tuubaa moo war a mënatu nekk benn wala mënatu nekk ñaar, ay wali wala moo war a wal bii jiitu, waaye am na benn bu ñëwaat dimanche incha Allah mooy wala spécial ba tey bu mel ni bii. Waaye nag li ñu ci laaj mooy yokkute gi nga xam ne bii li maanaam ay mbiram yokku na ko, ak it maanaam ni ñu ko doon laajee léegi rek nooy gi nga xam ne tubaab yi nooy ko ba ñëwee toog ci aéroport bi tey di sant Sëriñ Tuubaa. Waaw, kon nag sëñ Jaaji, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf Sëriñ Abdou, ñu ngi lay nuyu di la ziyaara, di nuyu mbooloo mépp di leen ziyaara, di leen ndokkeel bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla mu àggaleel ñu, di ñaan Yàlla mu yóbbu ñu ci jàmm, te képp koo xam ne bëgg ngaa ñëw sun borom indi la ci barke borom Touba. Ah sëñ Abdou, li nga laaj lu am solo la, ndax wal spécial bi nga wax dem na, waaye dafa mel ni ren bis bu ne wal spécial la. Ndax man bi ma tàbbee ci aéroport bi damaa bég, ndax murit yi ma gis ci yoon wi mu mel ni daanaka ñun ñëpp dañoo joxante woon rendez-vous fii. Loolu moo ma njëkk a bégloo, ndax lii séentuwuma ko woon. Ku ci ne bi ngay dagg billet da ngaa dem dagg billet sa ab ruq ñëw ñu jox la bis nga ñëw. Biñ ñëwee maanaam mel ni murit yëpp ñoo fi daje, surtout nag waa ahlu xasida. Waa ahlu xasida yi daanaka genn wàll gi gépp waa ahlu xasida lañ. Kon loolu ñu ngi ci sant Yàlla bu baax. Waaye Serigne Touba moom moo amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am. Nii mu mel tey ni lay mel suba, ni lay mel ginnaaw suba. Aéroport boo dem ci réew mi nii lay mel, ndax Serigne Touba woote murit yi dañ koy wuy ji. Dafa am benn mbokk bu ko waxoon ne buñ xasee woote màggal ak Touba moom lépp lu waay waxaat lu dul màggal gi da ngay soof. Màggal gi képp mooy actualité. Kon yal nañu ci Yàlla yóbbu te weesale ñu ko, te ñaan yi ñu ci ñaan Yàlla nangu ko. Ku bëgg a ñëw Yàlla indi la, koo xam ne suñu borom natt na la ba mënoo dem Touba war koo def fii, yal na Yàlla nangul la sa ñaan nga àggale ko ci jàmm ci barkeb borom Touba, barkeb xasida yi. Ñu ngi siyaare bu baax daal, bég bég lool, bég lool, mbégte moo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yow. Sëñ Mbay, jërëjëf.
Asalaamaaleykum mbokku taalibe yi, maa ngi leen di ziar yéen ñëpp seen tur ak seen sant, di wax sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg lool te wér, yàlla na fi yàgg te wér. Jërëjëfe Sëriñ Touba, jërëjëfe Sëriñ Touba. Ñoo ngi sant nag di dellu ko tedd ki sant bu wér, ndax fekkewaat ko rek ak cant la. Waaw, lii ñu jëm nag yàlla nañ si Yàlla yóbbu si jàmm, delloo si ñu si jàmm, te Yàlla mayal ñu si ndam si barke Cheikh Al Khadim mu ñu yaakaar, barke Sëñ Fàllu mu ñu yaakaar. Waaw, waaye Italie nag moom sa kaw sa kanam rek, waaw, sa kaw sa kanam rek, jëf jël rek lu ñu wax. Kon nag murid yëpp takk nañu, ñoo ngi nii Ila Touba rek la ñu wax, barke borom Touba, Ila Touba rek lu ñu wax, waxuñu dara, Ila Touba la ñu wax tey. Waaw, kii lañ ko jaay tey, yàlla nañu yegg si jàmm te dellu si jàmm, barke borom Touba. Jërë ngeen jëf.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, illa la ilaha, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha.
Ñu jariñoo ci Bamba baayu Fallilu, ñun kii nu am kenn amu ko. Cheikh Bamba mi yaa ko wane, Ba tax na kenn du la fàtte, lu fi yëngu ñu gis la cee. Maam Cheikh roy laa ñu war ci Bamba ji. Maam Cheikh Ibra wàcc na, Serigne Fallou Mbacké fàttewu la. Maam Cheikh Ibra wàcc na, Serigne Fallou Mbacké fàttewu la. Xool na si jumaa yu Bamba ji, jël sëb soorool tuddee la ko. Yàlla nañu la buur Yàlla fayal ci yoonu leer wi nga ñu xàllal. Fu ñu tollu faal di la njukkal ci Bamba ji ngir jar nga ko. Réew maa ngi soow aka wax naan Cheikh Bamba mi. Réew maa ngi soow aka wax naan Bamba réer nañu ndax moom day melul ni ki waa réew mi ba gànnaar. Réew maa ngi soow aka wax naan Cheikh Bamba réer nañu ndax.
مدى الغبير والكبير ما لا يبور من اللحاء. مدى الغبير والكبير ما لا يبور من اللحاء. هبة ربي هل وإبي مع المؤابي سفزئ ما دلالي ما دلالي ملمي علالي بلا انتهاء. مدى المعافى هم لي صافا وقد صافا لبعناء. دام درابي هنا ترابي بلا درابي ولا ناي. يلو سكوري إلى سكوري على سكوري ضرب زناي. إلى دغية ليس الزقية باب رقية يلو نداء. لم يلو قلبي داعي لقلبي هوداي سلبي هوداي داي غير العباد سبق بادي من المبادئ لزد داي. لك دور منك المور لك زور يوم الأباي. يا ذا الغداء لخير داي لخير داي منك سباي. لك قلوبي منك سروبي مع الغروب يا سلوائي. لك قلوبي منك ذروبي مع الغروب يا سلوائي. لسان سوري من بعد زيري بخير مالي لسر علي. إلى السلام وبالكلام بلا ملام ولا إله. ولساني مع لساني لمن رساني زبد لا لقد بدالي قول دالي بلا جدال زوي الرواية.
زاده به لو وأبي مع الدواء هو الكريم به يروم ما لا يريم بعد دواء هذا لقاء بعد لقاء بلا بكاء ولا دواء. لا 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 هذا المريد نعم المريد نعم المريد ينمي سرائي. هذا المريد نفى المريد نعم الوليد ينمي سرائي. وجد زوري لمود سيري بخير ما على العلا. وجد سوري لموت سيري من غير ما على.
Liggéey bi nga xam ne liggéey nañ ko ci avion bi.
Sëriñ bi nee na nañ ñëw maase déglu ñun ñëpp liggéey bi ñu liggéey Sëriñ Touba ci kaw jaww ji, maanaam ñu leeral ko.
Leeral ko.
Ñaanal nu.
Te liñ ko def itam, lim yi nga xam ne moom lañ joxe.
Nee na niñ ko defee, lim yi ñu joxe woon.
Ni ñu Sëriñ Touba bëggee dimbalee.
Ni ñu Sëriñ Touba bëggee dimbalee.
Loolu moo tax ñuy tànn xasiida yooyu.
Moo tax ñu tànn xasida yooyu.
Dawal ko ci biir jaww ji.
Dawal ko ci biir jaww ji.
Boole ko salaatu ala nabi.
Boole ko salaatu ala nabi.
Ak istixfaar.
Istixfaar.
Loolu yi nag.
Loolu yi nag Nee na dañ bëgg a bëgg àdduna bépp.
lañ bëgg a bokk ak waa adduna bi yëpp. Ndax Serigne Touba ci boppam dafa yaatal, dafa wax ne irham jami al wara.
Serigne Touba dafa yaatal, moo wax irham jami al wara.
Kon bis bii nga xamante ni bii.
Kon nag bis bi nga xam ne.
Ñun ñëpp maanaam ci moom moo tax ñu ñëw.
Ñun ñëpp moo tax ñu bàyyi lan doon def lépp.
Sunu lépp.
Bàyyi sunu liggéey, bàyyi sunuy kër, bàyyi sunu lépp.
Tam jar ko nag.
Tam jar ko sëkk.
Xarajtu sabti yawma samina asar.
Waaw.
Li xidmatil muxtaari fii sahri safar la wax.
Waaw.
Génn googu nga xam ne moom la génnoon bisu gaabu. moo tax ñëpp génn, ñëppay génn fi mu toll nii.
Génn gëm génnoon bisu gaabu ba. Wér na, ñëppay génn seen kër.
Ku nangu ku nangul, ñëppay génn seen kër.
Wax nga dëgg de, moo waxoon xaraj yow.
Loolu yi nga xamante ne bi moom la bëgg nag.
Mbacke Fall, wax nga dëgg de.
Sababu xaybati an Allah jooju mu wax.
Waaw.
Arada an ana law an uja an akuna saafiyan lil xawmi wa an akuna xaadiman fii daw bi.
Waaw.
Xettali xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax bi ñu yëggee ci avion bi.
Waaw.
Ñu jël limbu xasiida boo xamante ne bii xasiida gu ci nekk la ci sëriñ bi wax doy na sëkk.
Wér na.
Ndax saana ilahi bil munajiyaati wa abadan ax naa yemi anhaati dallaha liyal ulama wal awliya man la yusalli xóotal awliya xasiidati faaxat xasaayidal kiram.
Waaw.
Loolu la sëriñ bi wax, waaye wax na ne.
Waaw.
Saana ilahi day taxaw na bépp xare boo xam ne rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mas na koo xari, xasiida googu taxaw na ko. Jàng nañ ci limu 28. Bëgg lépp loo xamante ne bi fay nañu ko ci ñu boole ko, ñu bokk ko waa adduna bi yëpp. Rabbi bi maa yasrol asana xadd fajaa.
Waaw.
Xasiida googu nga xam ne ñaari tur Yàlla yi arrahmaanu rahim la ko tëggee, moom itam jàng nañ ko 20 yoon ak 8. Suñ noppee Sëñ Abdu dana ko lim sax. Suratul Ixlaas def naa ko ci sama kurus 1111, lépp ñu àddi Yàlla ko Sëriñ Touba, njukkale ko ko ci bis bi, santale ko Yàlla ndax xéewal yi gën a bari, gën a saawaat. Yàlla nañ ko bokk ak waa adduna bi, rawatina waa Sénégal, rawatina ñi nga xam ne ñoo bokk liggéey bi nag, ñu yëkkati xasida Sëriñ Touba, ndax Sëriñ Touba dafa ne kiraamatu xattu yaddi, sama kiraama Yàlla na ma ko defal ci sama mbindum loxo. Kon nag xasida yi ci la lépp ne. Yàlla na ngeen Yàlla am ngërëmul xasida yi, Yàlla na ngeen daje ngërëmul Serigne Touba. Ñu yàgg a ñëw fekk leen fi, ànd ak yéen, am ay xéewal ba toog fii di ko ànd ak yéen ci daraje Serigne Touba. Loolu lañ leen fasal, loolu la ñuy sàkku ngeen ñaanal na ko, di ñaan Yàlla, Yàlla bu doon suñ mujj gi màggal, Yàlla nañ ko def ay ati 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 at, te at mu jot muy gën a neex ba àjjana rek, ñu ko Cheikh Mamadou Mountakha waxee. Ñun ñëpp ñuy maase nag di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha, ndax njëriñal adduna bi lépp la, sagob jullit yi la, waaye sagob murid yi la. Kon loolu itam ñu ngi koy sàkk bu baax, di ko ci siyaare, di siyaare mbooleem waa jabatu Seexuna Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul ak kilifay diine yëpp ak tariixa yëpp, islam bi yëpp ak umma bi yëpp. Ñu ngi leen di siyaare, di leen màggal, di leen yéene ci yiw wi nga xam ne Serigne Touba moom la demoon wuti andi ci tukkeem bu rëy bi, añ bu mat sa njëriñ lu bari. Kon nag Yàlla na ko Yàlla boole. Sama xol daal fees na, mënuma cee wax loo xamante ni bi dafa bari. Seen mbokkum taalibe dong la nag moo xamante ni bi dafa bokk ak yéen liggéey bi.
Kon nu xam ne borom Tuubaa moom li wéttee woon mooy ñemewul bor daa mën a fay. Noonu ñi ñëpp suñu bopp xam ne man mosuma gis benn wal bu koy def, man tubaab yëpp maase yaa yéem nu, moom leen bëgg a mosal tuuti rek ci ay isnu abraar jàng nañ ci juróom, léegi wakaan xaqan jàng nañ ci limu arafi Tuubaa muy 28 kaw jaww ji, wala xada karam naa jàng nañ ci 10, jës bu jàng nañ ci 10, mawaahibu limu arafi Tuubaa muy 28, jaalibatu jàng nañ ci juróom, mafaatihu bisri jàng nañ ci juróom, jaawartu jàng nañ ci limu arafi Tuubaa muy 28, sindiidi jàng nañ ci limu arafi Tuubaa muy 28, Matlabul Fawzayni noonu lañ ko doxale, taw Tuhfatu Mutarayyin noonu lañ ko doxale. Waaye nag ik fi nii jàng nañ ko, Taysiir jàng nañ ci benn, saana ilaahi bi leen sëñ bi doon wax maanaam jàng nañ ci 28. Waaye nag moom ci boppam làmmiñu boppam moom li nga xam ne jàng na ci xulu wallaahu maanaam mooy lim leen wax 1111 yoo xam ne ci kaw jaww la ko jàng def addi Serigne Touba. Nu tiim géej gi tiim jaww ji mu koy jàng di sër borom Daaru Muxti ma nga xam ne moo demoon Ndar. Yëf yi daal bàyyi moon yemale ko fii ndax mënatuma àggale sax man lim bi. Bal ma Yàlla na Yàlla boole jégal ci barke Serigne Touba. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, da def ñaan nangu.
Amal daaru dara du tax mu raf ay bëtam.
Wér na amit.
Weetaay du wàññi ab ngamam. Maam Cerno Faati genn jëmmalam. Dara du yóbbu aw fitam. Maam Cerno ndaamal daaru dara du tax mu raf ay bëtam. Weetaay du wàññi ab ngamam. Tey borom daaru genn jëmmalam. Masula rak, masula tiit, du jaaxle. Maseefu ko kalaame bor.
Maam Cerno Faati moo baax lépp maseeku ko di ñub ndaram du jiñ loo masula waato mbaa mu dox di ñoñ loo ñeme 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 ba mel ni ab gar dafa ragal Yàlla ba mel ni bakar te wexe wex xat Maam Cerno Ndamal Daaru ba mel ni xadar dafa lawet doom ba mel ni am xar tabe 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 ba mel ni mar-mar te aaya aaya aay ba mel ni par-par. Addiye Maam Cerno Ndamal Daaru, jërëjëf borom Daaru. Amin, jërëjëf.